Sénégal, salaamaaleykum mbokki àdduna. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu saa su ne ni ñu leen daan nuyoo fii ci Sénégal Buzz 221. Ni ñu leen koy waxee rek, saa su ne ñoo leen di génneel ñenn ñi nga xamante ne ñoo di ay champion, di leen indil ñenn ñi nga xamante ne ñoo di ay ndaanaan. Ngeen leen di xaar fii ci Sénégal Buzz 221.com. Waaye tey ma ñëw fi nga xamante ni moo di Caaroy Géej. Caaroy Géej nag, bi ñu ko waxee, bëri na ay champion, bëri na ay ndaanaan. Ndaanaan yàgg na fee yeewoo, waaye tey ma ñëw fi seet si koo xamante ne doomu Caaroy Géej la. Kenn mënul tudd Caaroy Géej te génnee ko ci, waaye fu waaye tuddee Caaroy Géej rek di nga ci boole, muy Baye Mandione, le Caïman des Thiaroye. Xaw ma sax na laa ko mën a waxee. Ah Baye, maa ngi lay niyaar di la siyaar bu baax a baax a baax.
Waaw, ginnaaw ba nu sant Yàlla di julli Seydina Mohamed, may sant di gërëm sama ñaari waajur, di la ñaanal Yàlla sama borom fa ñu nekk gënal leen fi ñu jógee. Yàlla na Yàlla sama borom dëkkal sa àjjana kawe ak mboolem jullit ju nekk amal xiyam. Di ñaan ci Sénégal jàmm, du ko ñaanal jiitu réew mi, kilifay diine yi, kilifay aada yi. Yàlla na fi Yàlla sama borom wàcc jàmm, wàcc fi salaam. Mbas mi nekk ci dëkk bi muy coronavirus, Yàlla na ko fi Yàlla sama borom jëlee ci àdduna bépp ci barke Seydina Mohamed. Ma kontaan trop nag ci déplacement bi ngeen def ñëw seet si ma fii Caaroy Géej.
Jërëjëf, yaakaar naa mu kontaan loolu ci déplacement bu ñu def ñëw Caaroy Géej ni ñu koy waxee. Waaye tey duñ ko fekk fi nga xamante ni tey moo di këram. Laataa ñuy développé li nga xamante ni tey moo di suñu waxtaan, Baye, porte de voix nga, te jàpp naa ni dara bu xewee ci réew mi day baax wala ñu leen di xaar ñu mel ni yéen di ci communiquer wala ñu ciy wax. Lan ngay sensibiliser ñi nga xamante ne mooy sénégalais ci mbas mi ne ci réew mi?
Waaw, ñu dañuy sant Yàlla rek, ndax boo xoolee tey mbas mi ni mu demee ci côté Europe bi, ah bu ko ñëwee woon ci Afrique rek ñu sonn, ndax vraiment Europe ñoom ñu ëpp ay moyens fuuf, da dem na ba mënatuloon feebar bi dara. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk Afrique tey jii da di sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, ndax boo xoolee doomu aadama yi génn àdduna foofu tey, bu amoon Sénégal fii, ah na métti de, wallaahi ab amoon Afrique day métti sax laay wax. Kon nag Yàlla na ko fi Yàlla sama borom jële ci barke Seydina Mohamed. Yàlla moo ne lu mu bind Seydina Mohamed moo ko ci gënal, te ñun ñi suñuy xool ñun ñëpp Seydina Mohamed moo ki ne. Kon nag Yàlla na fi Yàlla jëlee ci feebar bi ci barke Seydina Mohamed, jël ko ci àdduna bi yëpp, ñëpp a delluwaat seen activité. Boo xoolee suñu mbokk yi nekk bitim réew, seen liggéey arrêté na, xam nga seen liggéey arrêté na ndax feebar bi. Sénégal fi nga ñëw ci ilaa xam waxi noppi li naa ko njëkk a yuux da ngaa ragal moo fi am. Xam nga feebar boo xamante ni dem ba ñu tëj jumaa yeeg jàkka yi, loolu dafa doy waar. Xam nga te ab jullit amul lu jaamu Yàlla, te ñu bëgg laa xañ loolu lépp ndax feebar bi. Kon nag Yàlla na ko fi Yàlla sama borom jëlee ci barke Seydina Mohamed. Ñi nga xamante ne dañoo feebar, Yàlla na Yàlla fëgg seen i bopp ñu delluwaat seen i kër. Ñi nga xamante ne nag dalagu leen, Yàlla buum dal kenn. Te nit ñi dañuy wax sax ay coronavirus, coronavirus, mais am na ay feebar yu ne ci hôpital yi di rey doomu aadama yi te du corona, te moo ëpp ñu ci génn àdduna fuuf. Kon nag bu ñuy ñaanal, bu ñu ñaanal ñi ne si corona bi rek, nañ ñaanal képp bépp doomu aadama boo xamante ni rek Yàlla dogal na sa yaram sutante nga ne ci hôpital, ak hôpital boo mën a ci àdduna, Yàlla na Yàlla sama borom génn nga delluwaat sa njaboot. Yi nekk ci prison yi, xam nga, yor ay soxna, yor ay doom, ñi ay soutien famille, ñi ay xale yu ndaw, Yàlla na Yàlla sama borom jàppale ba ñu génn foofu delluwaat seen biir njaboot. Te Yàlla bu mu defati sax lu fekkee ku def la, Yàlla bu mu defati lu jar ñu yóbbu ko fa. Bu fekkee ne yow mi defagul, Yàlla boo def lu jar ñu lay yóbbu foofu noonu. Kon nag Yàlla sama borom jàppale bu baax a baax a baax, ndax feer moom wax dëgg Yàlla moom ñëpp la laal quoi, vraiment. Yàlla na ko fi Yàlla jële ci barke Seydina Mohamed.
Yàlla na ko fi Yàlla jëlee ci barke Seydina Mohamed. Loolee kàddu yu am solo la, kàddu yoo loo xamante ne ay dénkaane la jóge ci ki nga xamante ne champion la, di dellu si ñi nga xamante ni moo di askan bi. Ndax ni ma koy waxee rek, nit la koo xamante ne àdduna dañu koy bàyyi xel, nit la koo xamante ni àdduna dañu ko bëgg. Ah moo taxit bu ñu toogee ak moom mu génnee kàddu yu mel ni, dañu koy rafetlu bu baax a baax a baax. Bu ñu paree ci loolu, bàyyi dañuy ñëwaat tuuti. Yaakaar naa balaa ñoo dàmbali, nit ku nekk am nga base diggante Baye Mandione ak waa Caaroy Géej. Lan lañ ci bàyyi di développé?
Ah macha Allah, sama diggante waa Caaroy moom wax dëgg Yàlla ba ay nit ñu bëri sax daf leen a jaaxal wallaahi. Caaroy man su ma génnee fii, billaahi wallaahi taala, ba ni may waxee nii, fu ma génne taxaw ni ngi dañ may wër, muy xale yu ndaw yi ñëpp samay partenaire lan, dan may ñaanal ba sama yaram day daw, billaahi wallaahi taalaahi. Caaroy moom vraiment aw ma seen fay quoi. Mosuñu ma seetaan ci dara, mosuñu sàggane Baye Mandione ci dara. Lu ma nekk suba ngoon ñu ngi ci, wallaahi lu ma nekk rek ñu ngi ci, wallaahi di ma ñaanal guddi, di ma ñaanal bëccëg. Kon waa Caaroy aw ma seen fay, ndax man fii laa juddoo, fii laa màggee, fii laa yoroo, wallaahi. Kon tey lépp lu ma am ci àdduna, yaa ngi dégg de, Caaroy gii laa koy nii, ndax Caaroy dëkku cosaan la, dëkku lébu la. Sama papa juddoo fi, sama yaay juddoo fi, man ma juddoo fi. Kon damay kontaan trop ci waa Caaroy quoi, vraiment, ndax dëkku lébu la. Ndax lébu wax dëgg Yàlla mën na noo wax lu ne ci àdduna, waaye lébu nga jógee ci àll ba, boo ñëwee ñu daggal la terrain, yaa ngi dégg de, daggal la tool, yëkkat suñu doom ñu bopp ju ñu jur may la ba yow sa ki la may, yaa ngi dégg, dem ba ci sëy bi ñu amantey doom ba mbokk juddu foofu, lébu day def loolu.
Ak ci wàllu ñam li fii Caaroy, kër goo dugg añ fekk la da ngay añ ba suur. Kër goo dugg laa la wax añ fekk la fa da ngay añ ba suur, ñu gàtte la nga doog a ñibbi.
Xam naa ci dara, su ma demee appel damay gis loolu.
Yàlla defal na loolu lébu yi. Kon nag Yàlla na Yàlla sama borom jàppale àdduna bépp quoi vraiment. Mais Caaroy moom wax dëgg Yàlla amu seen fay wallaahi.
Mu mel ni relation bi dafa dem ba nekkatul mbër ak supporter, mais famille la.
Non, nekkatul loolu, nekkatul loolu. Man damay doob yàgga man a caare gi ma dëkk rek ku ma tegal kaamil ma waat ne xam nga ni ko amul noonu amul ci àdduna. Damay wax naan caare gi ma dëkk nii yaa ñeme naa ñu teg kaamil ma waat ne kenn bañu ma fi. Donc nag ku ñëpp bëgg amul, Yàlla mi nu bind sax moom Yàlla am na ñu ne Yàlla amul. Yàlla gis leen nii bàyyi leen ñuy dund, te bu neexoon Yàlla mu rey leen ci xefe-xefe yu jeex xam nga. Mais tey Yàlla suñu borom di muñ loolu.
Mosoo am làmb sax.
Yàlla yónni Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñii gëm ko ñi weddi ko. Kon nag doomu aadama mënoo am maaxaam moom ñëpp bëgg la, waaye mënoo am maaxaam moom tamit ñëpp bañ la. Nit ki noo mënti mel ak koo mën a doon, am na ku la bëgg, am na ku la bañ.
Dëgg la. Te doo am genre doute yi nga xamante ne xëy na yenn mbër yi dañu koy am ci bu ñu amee combat, di am ay xel ñaar seen dëkkandoo wala seen waa koñ. Loolu du la dal yow?
Yàlla tere, Yàlla tere, loolu xalaatuma ko sama àdduna. Damay am combat sax booy ñëw fi ne dañuy veillé fii ci mu dëkk nangam, maa leen xam nga laay bañ booy, man bëgguma gàddu àq. Dem leen seeni kër ngeen tëddi. Yaa ngi dégg, combat bi ñëwagul, combat bi bu ndee ba ci biir géew man maa fay ne maa ki may bëreel. Yaa ngi dégg, te ay ne fi di veillé di baare koñ ba yooyu àq yooyu sama kaw lay dal, bëgguma ko. Damay wax ak ñoom ñu am noo mbër yow daal yow xool dama gérer fere bàyyi ñu gérer fi nangam ak nangam, mooy leen man maa leen ko ñaan billaahi, parce que àq dëkkandoo dafa doy waar.
Sa xel dal na si ñoom.
Waaw, non, man amu firange si doomu aadama, aw ma ci yooyu. Comme ay xool nit nii di am lu may moytu si moom ak lu may ragal si moom, man non, làmba jaralu ma loolu de. Sama ndaw la jullit comme man ñëw sama kër seet si ma, ma koy daw ndax làmba, Yàlla tere. Sama ndaw la jullit comme man romb ba ci mbedd di ma jox loxo, bañ kaa jox loxo ndax làmba, xalaatuma ko ci àdduna wallaahi.
Sport la bi jàll.
Même caaree gi sax su ma toogee ñu ne waa kër diw day supporté wun la, mbër diw la ñu supporté. Yaa ngi dégg de, daf may jaral ma bàyyi ba guddi, yaa ngi dégg, yóbbaale tuuti xaalis dem ba ci waa kër ga ne yéen laa seesoon, waxtaan ak ñoom ba ñibbi, sànni leen neen attaay leen foofu noonu.
Ndeysaan.
Xëy na tey bu fekkoon tax loolu ñu la wax dëgg la wala ñu dëgg, amaana mën nañ faa joxe sax, yaa ngi dégg, am sew cofel. Ndax Omar Pène way na ko, ah, mu ne nit dina la bëgg ba mu yàgg mu dem ba jëkk yi bañ la, waaye nit dina la bañ delluwaat ginnaaw bëgg la. Mais lépp si doomu aadama bi lay doon, lépp si nit ki lay doon, si nit ki sa diggante doomu aadama yi na nice. Surtout ma dëkkandoo dafa doy waar wallaahi. Ndax ñun mbëri sa jour bu ñuy waxtaan war nañuy jéggalu suñuy dëkkandoo. Am combat ba fekk ko ñu lu ma nga baare ka, ah, ku fa romb ba xamuñu la sax bëgg laa dóor ndax lan làmba. Ah, loolu sa lépp ci kaw mbër mi lay xëppuwaat rek.
Dëgg la.
Su ma soyoon na supporter yi maytu ko genre yu mel noonu. Mbër mu am combat mu ngi këram toog di entraînement di récupérer ne si njabootam. Ah, kon nag yow bi ñëw buntu këram nekk fa ne da nga koy veyal ba bët set. Ah, ku romb nga dàq ko, oto bu ñëw nga xam nga nit sax mën naa dëkkandoo yow yor malade bu mu war a yóbbu, benn taximan di ñëw nga ne taxi bi du fi dugg ko waa te xamoon ni kii am malade la war a yóbbu si koñ bi, ndax lan ngir combat mbër moomu.
Waaw.
Xanaa sax loolu mën naa tax sax ak xa boobu mbër bi dem bëri sax ñu daan ko wallaahi.
Léeg-léeg mbër daanu ndax supporter a ko teg, ndax ni muy tàngalee xol nit ba na muy ñaanalee ci mbër yi.
Non, xam nga tey mbër amoo lu sa supporter, mais li may bëgg mooy supporter dañuy comprendre.
Di conscient.
Waaw, buñ jël maanaam làmb ji yanu ko si trop quoi. Nan xool suñu diggante ak yi am suñu diggante doomu aadama ak moroom ma quoi. Xam nga ba mbër mu ci am combat sa koñ rek gars yi demee xel, demee xel. Man daloon na ma am naa combat bi des 3 jours, benn waaye ñëw ba si buntu kër bëccëg nar a kaam ñëw dugg si kër gi teeb kaam bi di commencé tari te kenn xamu ko.
Ndeysaan.
Booy fekk fi rek téye ko bëgg a jaxas affaire yooyu quoi.
Nga ne leen dal leen.
Maa leen def leen ndànk, maa leen kii est-ce que moom mooy xelam sax moom amaana dafa maam mën naa nekk ku am problème li bopp quoi wala xel, xam nga, wala ku yaramam neexul mu ñëw nii, parce que yow imagine ñëw kër jàmbur ubbi bunte bi dañëw taxaw ci bunte bi yëkkati yor ab kaamil xam nga yor doon di jàng di tari ci kaw di tari, te man mii xaw ma ko, kër gi kenn xamu ko, waa koñ bi xamu ko. Mais koroog booy dañ kaa téye ba kaas loolu ma leen bi dañ ko laal. Booy na ma yow bëri ginnaaw suba ngay bëri kii xamoo dañ kaa yónni day miin day naaga, maa leen na miin def lu ko neex, Yàlla ay dogalam jeex na. Avant ma ñëw àdduna li ma war a am naa ko am, mais avant ma ñëw àdduna li ma war a ñàkk kenn mën la fexe ba mu am ko. Yaa ngi dégg, ma woo waa ji sa waay ma mu ñëw, ma ne ko foo dëkk, mu ne ma man fii laa dëkk, ko ginnaaw raay la ma wax xaw ma. Waaw, ma ne ko lu woon si tànk yi, mu ne ma ah man damaa jékki-jékki dégg ngay bëre, mooy naa ñëw fi ñaanal la affaire yooyu quoi. Booy ne non non waaw ndax daa war a ñëw, daa ñëw dugg si kër gi laajtewul defu dara commencé tari affaire yooyu quoi. Ma gise ko génnee ko ba ànd ak moom génnee ko, booy topp si sama ginnaaw bëgg ko mais bi leen ko laal. Maa génne waa ji ba mu dem yoonam nii ba pare boole kaa ñaari gaa yu gunge ko mu génn, mais booy dañ ko doon dóor te loolu erreur la, wallahi erreur la quoi. Doomu aadama tey man li ma gëm Pour muy leer, man damay bëri di am mbër. Su ma amee garab goo xamante ni dama koy def nit bu yàqal ko, wala garab goo xam dama koy def nit pour bu bëree daan, waaye nga def ko sa bopp. Imagine loolu. Su ma amee loo xamante ni boo ko defee léegi yow sa affaire di pay ubbeeku, nga am alal am lépp, mais da nga def ko pour sa bopp nga am ko quoi. Mais tey jii doomu aadama jógee fee ñëw, damay wax ne chaque jour la li Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam wax, nit koo xamul fu muy yeewoo, xamoo fu muy finaan, xamoo lu muy xëy dugg ci biiram, mu ne kooku boo ko bëggee pexe da ngay sonal sa bopp, da ngay sonal sa bopp, ndax Yàlla suñu borom moo ko sàkk, moo la sàkk, te Yàlla moo yor ay dogalam, te ñun ñëpp ñoo bokk nag ndey ak baay. Ma wax la secret boobu tey, ndax muy tubaab baag, chinois baag, indo baag, ñëppaa ci bokk ñoo jigéen doo ci maam Adama Awa. Ñun ñëpp fa la Yàlla sama borom génnee suñuy leer nu ñëw àdduna, ñun ñëpp ci maam Adama Awa mu yaa ngi dégg. Kon nag ñun ñii kenn ku ne war naa jàppe sa morom ni kat kii sama nawle jullit la, kii sama nawle doomu aadama la quoi. Kon kii ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ba yu ñaaw yu def fi ñaaw yeeg wax yu salte yu ñaawee ñu daw loolu suñuy diggante quoi vraiment, ndax ax ak ax dafa am ci diggante nit ak moroomam. Surtout maa ñun mbër yi laay doon lay wax, ñun mbër yi gars yi daan bàyyi loolu. Mbër mu ci am combat boo génnee sa koñ gars yi di leen nuyu ngay bañ ak affaire yooyu, wala ngay sol ay gants ak fu la nga def ci ñaam diwa ngeen diwa ngeen, nan bàyyi yooyu. Ñun duñ dara, ay star amul fii, benn star moo fi am muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Ñun ñi ay duñ, man de sama bopp laa xam, man de du ma dara, ab taalibe laa rek, du ma dara, ab simple jaam Yàlla laa. Ku gën a xeebu nag ci jaam Yàlla yi mooy man mii. Fa ma teg sama bopp, man maa gën a xeebu ci jaam Yàlla yi, maa gën a xeebu ci xeetu Seydina Muhammad, fa laa teg sama bopp. Xam nga làmb gi dara, am fokk la, Yàlla moo ci xiir nu ko def, am fokk la, du dara. Ana sunu papa kan mi fi nekkoon def lu ne tey, Yàlla na ko Yàlla xaar àjjana, su jël suuf jël na ko ci làmb jiitu ji na. Nga xool yeneen ñi nga xam ñoo fi nekk tey, ku ci mel ni suñu papa Mbaye Guèye tey yaram wi neexatul, mag la, yaa ngi dégg. Tey ku nu mel ni suñu papa Boy Bambara, ñu ko ñaanal tamit Yàlla defal ko wér, ak yeneen ay seen ancien gloire yi fi nekk yëpp dem ba ñoo xamante ni yaa ngi dégg seen kàttan toll na foo xamante ni sax instant bi Yàlla xam doy na. May wax ne encore ñuy jàppale mbër yi, di leen suturaal quoi, vraiment ñu suturaal mbër yi. Suturaal bi mooy lan? Gars yi nañ bàyyi loolu, mbër mu feebar rek ñu jël feebaram mbër mi def ko ci télé bi, yaa ngi dégg, di ko ñaanal ay ketak wala ñu def nan bàyyi yooyu. Sama mbokki mbër yi, man maa ngi ñaan loolu. Dañu ku nekk boo ko respecté, man su ma la respecté yaa def tax ma respecté la. Ñun mbër yi ay noble lan, bu nu sacrifier suñu life mukk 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 ba tey dara dal la rek ñu xëy rek sànni la ci presse bi. Mais li gën a métti si àdduna, nit xam si soxla pare fajul la ko, dafa metti. Yow nga feebar, journaliste yi ñëw damaa feebar nangam ak nangam, expliqué wax a wax a wax, ñu dugal la ci biir internet bi, yaay dugal la ci YouTube bi, dugal la fépp, télé ñëpp di xool na ay waaye diwa ngi daa feebar. Say soppe di la ñaanal Yàlla nga wér, say noon naan Yàlla dee. Imagine loolu, ñu jël feebar doomi jàmbur yi nga xam ne ay mbër la ne ci làmb ji di leen weer ci biir, loolu dafa baaxul, nan bàyyi loolu. Doomu aadama mën na ko dimbali saa nga ne ci presse bi na ci di rey sa bopp di wax, man loolu laa gëm, xam nga. Mais suñu mbokki mbër yi kenn ku nekk yaa ngi dégg da ngay préparer sa bopp, muy man ab dénkaane la de, muy man di ñoom di kenn ak kenn si bokkayam ba bu ëllëgee kenn ñaanu Yàlla ay feebar da dal, mais feebar dund doomu aadama feebar da cee bokk, am am da cee bokk, ñàkk da cee bokk, dund da cee bokk, dee da cee bokk. Yàlla moo programme bi loolu su ñun, xam nga. Mais barki Demba Ndiaye maa gis Jules Baldé numéro 2, ndeysaan, ma gis ko ci YouTube bi, xam nga, gars yi ki nekk jël borom ba yenn mbër yi du jooy, ñu ko ñaanal ay ndimbal affaire yooyu quoi. Te yaakaar naa CNG bi ngànk làmb gi tey, yow booy dagg licence da ngay fay 10 000. Saa amee combat sa kase dañ ciy génn pourcentage li génn lii assurance xaalis bu weex tal waaw. Te yow bëree ko te da ngay bëri di préparer dagg yi na war dagg encore si nit ñu ëpp ñeeg heure bi nga ñëw ak combat bu xaw a yàgg ak wala saako boo jégee nga boo dagg dagg yooyu jël ko. Man su ma soyoon tey waa CNG mbër mu tollu diggante, am na mbër yoo xam ne mën nañoo feebar wér te kenn du ko xam ndax mënal leen seen bopp, mais am na mbër yoo xam mënal leen seen bopp, mais mbër yi nga xam mënal seen bopp tey jii bu ñu feebaree ne leen CNG di jël en charge. Man loolu laa gëm. Alioune Sarr, suñu papa Alioune Sarr am na clinique, na clinique boobu na si jaamu Yàlla ci mbër yi. Donc nag fam clinique moom moo ko moom, mooy fay courant, mooy fay ndox, mooy joxe dépasse am. Mais dama yaakaar ni rek tey bu ñu Yàlla boolee ñun ñu bokk génn kër gu ñu yeewoo, tey lu ma métti war laa war a métti yow, tey lu sama mbégte war naa war a nekk sa mbégte. Kon nag Aliou Sarr Yàlla moom moo ko booleeg ñun, mu yàgg a nekk président CNG ba léegi moom la. Su ma soñoon daal mu dawal yërmande si digganteem ak ay doom, maam suñu papa la quoi. Mbër mu ci feebar amul ay moyens, naka jël ngir Yàlla ak yonente bi yóbbu ko ci clinique am boobu faj ca. Fay Yàlla moo ëpp bu doomu aadama. Yàlla bu la fayee wallaahi dootoo faale ay xaalis ak alal ak yii, dootoo faale dara. Ndax Yàlla bu la fayee lu mu lay fayee Yàlla mooy lan? Ci ay àjjana lay jox nga ubbi appartement bu la nekk ci àjjana nga dëkk fa.
Man de su ma mënoon hôpital wala moom clinique, barku Rasulaay, amul fay laa koy def, kenn du fay dara. Ku feebar ñëw faju dem. Xoola yool yooyu yool.
Mais ak fi Sénégal toll, ndax yéene boobu ñëpp am nañ ko?
Ah, man de am naa ko de, xaw ma kan de. Waaye man de Yàlla su ma mayoon alal tey, billaahi wallaahi tallaahi, Yàlla may na ma xol boo xam mën naa tabax hôpital def fa gratuite. Waaw, sama bopp laa xam de, sama bopp laa xam nag. Mais man boog su ma Yàlla mayoon loolu, naa defal hôpital gratuite, amul fay, barku Rasulullaay, def fa pharmacie ci wet gi, amul jënd garab.
Parce que léeg-léeg ki nga xamante ne mooy génn ci télé bi di ñaan dimbal day dem ba saalit, parce que nit ñi léegi bàyyi ba nga dee ñu ñëw def fa moo leen di gënal tey ngay dund ñu ñëw def fa. Nit ki day toll foo xamante ne ndeysaan day saalit quoi léeg-léeg.
Xam nga la mooy problème bi? Boo waxee ñu ne Sénégal mënuñoo faj, dëj lan man. Te boo xoolee wax dëgg Yàlla côté boobu nag métti na, mais dëgg la. Baa ma yoon feebar na, yaa ngi dégg, feebar na si këram, amul sax lu mu jëndee ordonnance 1000 francs. Mu dee léegi benn waay jóge fee teg ñetti nag. Mu jékki-jékki benn waay jóge fee joxe fi 2 millions, jékki-jékki benn waay jóge fee ñëw xoolal fay baas yëpp. Ñii di wàcc ay boissons, ñii di wàcc ay ndox sedd yëpp yëpp.
Ordonnance 25 000 ko rey.
1000 francs nga ordonnance 1000 francs amu ko moom amuloo imaginel. Moo tax sama gars yi rapajo damay doon déglu, waaw, saa bu ngay nekk booy ndeysaan rapajo, yaa ngi dégg, ñu da ngay ne ci réew mi feebar war a faju, yaa ngi dégg, sa mbokk yi tiim la te kenn ku nekk am na lu ma war a jox nga war a faju, xam nga ñu lay seetaan ba nga dee, te boo deewee ñu njëkkante di jël ay jaxal ak, xam nga yi seen wala di jël ay jaxal, boo fi bàyyee jabar ñu takk sa jabar, boo fi bàyyee alal ñu jël sa alal def ci lu la neex, xam nga, te ba muy feebar kenn lijjantiwu ko. Loolu dafay war a dañ ci Sénégal fii, wallaahi. Loolu moom wax dëgg Yàlla moom sama mbokki mbëri may nañ koy ñaan, wallaahi. Képp koo xamante ni Yàlla dogal na feebar nga, feebar ñëpp lay dal, mbërëg ñëppaa ci bokkayam, ku ci feebarati na nga suturaal sa bopp ngir Yàlla ak yonte bi, wallaahi. Tey say mbokk tey bu mbooloo ah kenn maam du ñàkk lu la faje, ndax man tey baa ma yoon mënoo génne samay mbokk juróomi mbokk te génne si ku Yàlla jox ay millions. Yow mii mënoo génne say mbokk juróomi mbokk ba juróom benn mooy sa côté wàllu yaay wala sa côté wàllu baay wala sa côté wàllu maam, far fos nga génne ci ku Yàlla mën a gan. Yaa ngi dégg, il faut nga génne ci koo xam Yàlla da koy may alal. Mais ñooñu nag ne ci famille, Yàlla di leen ubbil bunti xéewale, may leen alal, nan geesu seen rakk yi ne ci famille bi amuñu doole, di geesu seen mag yi ne ci famille bi amuñu doole. Ndax fi àdduna lépp loo fi gis day jeex. Tey loo fi bare la bare la bare la, boo génnee àdduna, yaa ngi dégg, da lay laxas 7 mètre percal. Ab jaaro bi gën a ndaw sa alal, jaaro doo ko yóbbaale. Ah, aw wañ sax, wañ bi naaw bu tegee sa fii mënoo kaa daaxal sa bopp. Nga xam ni kon Yàlla suñu borom moo am kàttan, Yàlla moo am doole. Na gaa yi dimbalante, di yërëmante ngir Yàlla ak yonte bi. Vraiment mbëri sonn nañ ba fa sonn yam. Gaa yi dañoo sonn de, gaa yi dañoo waxu rek, mais dañoo sonn pire pire pire. Ndax boo xoolee Sénégal artistes yi bari nañ fii, mais lu ci ëpp rek ci wàllu ñaan ndimbal, mbër mooy feebar rek ñu naan ñu sànni feebar mbër mi ci presse bi, sànni ko ci télé yi ba nit ñi naan diw nangam affaire yooyu quoi. Su ma sonoon moom ñu suturaal mbër yi ci loolu, billaahi, mais su ma ñi encadré mbër yi ne si jigéen mbër yi, nañ suturaal mbër yi. Am mbër war naa mën a feebar sax, billaahi wallaahi taala, ñu téye ko, xoola mu faju ba wér, nekkaat ci entraînement ba nekkaat en forme, nekkaat état ba ñëwaat ci làmba ji, mais nit du xam sax ki feebaroon na. Mais am mbër ab boppam bi mit sax bu suma gis surtout bi, pourquoi? Am mbër bu raxee léegi, bu raxee ginnaaw suba ñu bande tànk bi sànni ko ci YouTube bi, pourquoi? Man li mbëri ñu ay secret doomu aadama lan te dañoo yor njaboot.
Ndax du looloo tax léegi ku ci xas ba tukki rek sa xel ragal a dellu ci waat Sénégal?
Non, xam nga la mooy problème bi tey làmba ji da gars yi wax millions yi, millions yi, millions yi, millions yi, ba tax ñu bëri te dañoo bàyyi seen i métier sax ñëw di nekki mbër. Te yaakaar naa Yàlla moo bind te yemalewul, Yàlla moo bind wërsëg yi yemalewul. Làmba ji dafa am ñoo xam ne Yàlla daf cee def seen wërsëg, dañuy fayeeku lu ëpp 100 millions ba 200 millions, te ñooñu bu ñu bàyyiwul làmb sax mënoo dem ba fayeeku 100 milliards, ndax Yàlla moo bind seen tomb wërsëg ci làmba ji. Am ñoo xamante ne nag ñu ngi yëngu ci làmba ji, waaye Yàlla suñu borom, yaa ngi dégg, di nga am sa bëgg-bëgg, mu ngi man maa sama bëgg-bëgg ne ci làmba ji, bëgg naa ko, amul la ci man ma koy def. Fekk man Yàlla dogal sama wërsëg ci làmba ji, Yàlla mu ngi ko dogal sama wërsëg man ci ma dem tukki immigré ji, Yàlla ubbi la mu di xewal foofu. Loolu man moo tax mbër yi dem yëpp man foofu laa gisee quoi. Dama ne bépp mbër boo xamante ne yow da nga doon bëre, bàyyi nga bëre bi dem États-Unis wala nga dem France wala Suisse wala foo la neex, dem immigré ji rek, pour man sa wërsëg nga jëli. Ñëw nga yëngu ci làmba ji, amoo ci wërsëg, Yàlla dévier la ne demal demal dem États-Unis. Boo demee sa wërsëg moom foofu ma tegal, demal jëli ko. Yàlla wàññi la, demal France, boo demee France sa wërsëg moom demal foofu nga jëli ko. Pour man sama mbokki mbëri tukki rek loolu moo tax ñu tukki quoi. Ba pare encore nekk ay soutien famille, war a dimbali sa papa, war a dimbali sa yaay, njaboot gi wóor la, dafa metti jàmbaar. Wallahi moo tax sama mbokki mbëri Yàlla nañ Yàlla sama borom jàppale. Man de su ma soyoon tey mbër fay ko ay minti milliards, ndax dama cee xam dara. Bu dee 2 fan wala 3 fan sama baa ngeen bëri naa ko, te ñoom ñiy bëree kenn ëpp ma si tur kenn. Mbër mu mën a àndal Sénégal fu ñu taxaw bu nee mbër dina ne Baye Mandione, xam nga, mais ku mbëri nañ leen jàppale te Yàlla tax ñu jàpp nañ jàppale làmba ji.
Président tey war naa toog comme la feebar bi ni mu demee nii, mu yëkkati na xaalisam di dugal xaalisam fu ne, di jënd ay saaku ceeb di jox nit ñi ay dund ñu ne mu def ko. Yaa ngi dégg de, usine bu nekk mu jàppale leen, maanaam société des Sénégalais fu ñu nekk rek ñëpp la jox, mais sëf mbëri ñoo amul dara, joxu leen tous.
Waaw, subventionné ñëpp.
Imagine loolu. Te man sax pour man bu fekkoon sax président yëkkati na xaalis jox ko mbëri sax, ah ñun mbëri buñ ko séddoo na jël xaalis boobu tey suñu mbokki mbëri na ci arène bi ñu am gàllankoor feebar, wala ñi suñu mbokki mbër yi nga xamante ni yaa ngi dégg ñu ngi tollu ay diggante, xam nga la nekk Dakar tey luyee fi amuñ sax lu nun fayee, ndax seen base dëgg, seen kër papa mu nga dëkk ba, seen kër yaay ñu nga dëkk ba, mais ñu la ñëw fi fii daan si doole rek bi ñëwee Sandaga di jaay foofu noonu ba amul lamb duggaleen ba nekk ay mbër tey.
Daan ci doole.
Amaana tey ñoom feebar bi mu demee tey amatu sax genn wàll gi du am sax lu mën a fayee seen néeg yu ñu lee woon. Tey président bu fekkoon tey jox na mbëri xaalis tey, yaa ngi dégg buntu yooyu yëpp war nañ kaa mën a fàtte si mbër yi. Waaw, mbër yi am problème jox leen xaalis, mbër yi feebar nu jël leen en charge. Xam nga moo tax damay chaque jour dama sama émission Sakka Dior mbër, Yàlla na ko Yàlla sama borom aar, borom jom dëggaa ngi noonu, jàmbaar, billaahi wallaahi tallaahi, ku am joma ngoogu. Sakka Dior mbër ku am joma ngi noonu wallaahi. Non dafa feebar, yàgg feebar, xoolal yuuxu ko fen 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 bu feebar bi demee ba pëkk doole, billaahi wallaahi tallaahi ci la feebar bi commencé siw. Mu wóor la kooku tey borom jom la, bu ko neexoon sa commencement feebar ba lay génn commencé publicité boppam, mais danoo dem a dem a dem ba mujj gi nit ñi ñoo génnal seen bopp publicité feebaram ci mbedd mi, yaa ngi dégg, pour nu jàppale ko. Mais nitu jom dëgg la, Yàlla dogal na suma nit la, dañuy déggante ma ak moom, mais ku gëm Yàlla ngoog, ku am iman, ndax tey Yàlla teg la feebar tey, yaa ngi dégg, mais chaque jour rek feebar na, mais tey booy wax ak moom téléphone wala ngay wax ak moom ci WhatsApp bi, billaahi wallaahi danaa ci dara dalu ko, moom moo lay gën a xàppi moom.
Dëgg la.
Imagine loolu. Kon nag Yàlla nag Europe gee mu nekk, Yàlla naka fa Yàlla sama borom aar, bunte bu mu ko fëgg rek Yàlla naka Yàlla ubbee, bu ko ubbee lépp nekk xewal, Yàlla aar ko aar njabootam, soxnaam suñu bàyyi fii ak ay doomam, Yàlla na Yàlla sama borom jàppale, yaa ngi dégg, Yàlla aar leen ba Sakka Dior ñibbisiwaat ci jàmm ak salaam si njabootam, andi wàlla ay milliards yu ànd ak gudd fan ak wér-gu-yaram ci barke Seydina Mohamed.
Ci barke Seydina Mohamed, Yàlla na ko Yàlla defal loolu moom champion boobu di Sa Cadior. Waaye ba tey rek Baye Mandione defal na fi nag li nga xamante ne loo xamante ne ma naan xëy na njëriñ la ci mbër, ndax mbër noble la, mbër star la. Ba à chaque fois damay faral di dégg tey sa hymne national lenn la, dañoo war a jox mbër cër.
Ah mais farfa
Parce que mbër day toll foo xamante ne mënoo dox gox boo xamante ne tey mbër am fa, boo bëggee réer si koñ bi sax boo laajtee turu mbër bu ñu yóbbu la.
non loolu waaw, xoolal loolu. Man loolu ñu bëri xamante naa seen ñoom. Yenn saa yi nit day ñëw jubal ci fii, ñëw ne ñëw toog, may ko ndox mu naan, ma ne ah man de dama doon jëm kër diw laa doon laajte, ñu ne ma boo demee ba kër Baama ngeen boo laajtee su koñ boobu la nekk. Yaa ngi dégg? Mais kooku dama koy accueillir fii mu après ànd ak moom, wante kër gi nekk kër gële ki ngay seet kër gële nekk, mu ne ma war jox ma si numéro, ma jël numéro, jël numéro ba ay kóllëre di ci dox ba lu ne di xaj samay diggante ak ñoom. Loolu am naa ko ci ñi ñëw sama koñ di laajte kër Baye Mandione, am naa ko ci ñoom. Kon nag ñun mbër yi dañoo war a jàppalante ci Yàlla tax askanu Sénégal gën a fonk mbër yi, ndax la moo gën a garaaw nga mbër xaalisam dafa siw, gars yi ñu ngi fay ko ay millions kenn yëgul, mais mbër bu fayee ko tey léegi benn 100 millions bu ko fayee ko 10 heures balaa midi mu wër àdduna, presse bi yëpp di dàcc si mbedd mi, ndax xaalis dafa siw.
Da ngeen saf ay waaw.
Xaalis bu siw nag bu fekkee da nga kaa nar a lekk yow da ngay fot. Il faut nag xaalis bu siw boobu nga man moo tax billaahi wallaahi taala man waxee di jàmbaar ba bépp kese moom sa am lépp lu ma bu sa bëre ci làmba ji laa la wax ne li ci doomu adama yi lekk man bàyyi ma ngoon xaaj ba xaajaat ba lekkuma ci. Man jot naa fi avance préparé gantam combat bu mag, yaa ngi dégg de, ma jot avance nit ñi ñëw fii may partagé ba sama jabar moo jékki-jékki ne waaye xanaa préparé wu combat, waaye ma ne ko Yàlla baax na, ma ne ko lii xoolal, ma ne ko mu ngi dem ni di xool Yàlla da koy indiwaat léegi.
Préparé woo combat.
Mais ni ma ko waxee Yàlla day mën def may dégg, su ma joxee loolu tey balaa combat bi des 2 weer 3 weer wala weer sax damay jékki-jékki rek nit oo ma jàppale ma loo xamante ne damay tiit sax, jox ma xaalis bu bëree baree bëri.
Ndeysaan
Moo tax maa ngi gërëmaat bu baax suma papa, suma patron muy Tahirou Sarr, Yàlla na ko Yàlla aar.
ndeysaan. Tahirou Sarr
Non kooku boo gisee tey sénégalais yi daf leen di jaaxal sax, ba am nga fu mu toog di wax Tahirou Tahirou Tahirou, nga nit ku nekk yaa nam la jàppe yaa ko jëf.
waaw.
Man damaa ne si kër gi fii suma papa feebar 3 ans, lu ne ma koy daj, ma nekk ak paa bi war barku Rasulullaay, may tëral may def lépp lu ne man ma nekk ak moom fii. Yaa ngi dégg de, Tahirou xoolal jël ma ci boppam, sama papa génn àdduna, sama yaay génn àdduna, mu jël ma dugal ma ci biir famem, manqué wu ma dara, lépp lu ma bëgg sooba ngoon Tahirou mu ngi ci taxaw di ma ko defal. Waaw kooku man su ma ko gërëmul man du ma bot, du ma gor.
Doo gor moos.
Sénégalais yi xam nga la mooy pour yaakaar ne tey dara la quoi, ah kii dara nangam ak nangam, mais man nit ku ma yëg sax yëg-yëg rek nga yëg ma, man nga yëg ma, Ba ma xam ni ki yëg na ma rek, barku Rasulullah, Yàlla may na ma xolam foo xamante ni wala su ma neexee toog émission ma toog tudd sutur, Yàlla may na ma xol boobu noonu. Da wër ko wërsëgu jàmbur boo ci lekkee 100 francs, ñaan ko Yàlla mu yokku. Da ba mu koy liggéey fekke woo ko. Xam nga Tahirou Sarr Yàlla moo ko fi wàccee, mu Yàlla may ko alal. Yaa ngi dégg de, kaar ubbil ko bunti xéewal yi, mu jël li ko Yàlla may di ko investir ci biir néew doole yi. Kon kooku man damay sawar su may wax ci moom, Yàlla na ko Yàlla sama borom aar. Billaahi kooku xoolal lu ma bëgg sooba ngoon mu taxaw ma. Te seetaanu ma ci dara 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 dara. Te nu muy defal baa ma yoon ay mbokkam la ko njëkk a defal, ndax bu nee ne diw baax naan ndax mbokk ya ñoo ko wax. Fuuta gee mu dëkk ca war a fonde, ay jumaa la fay tabax, ay jàkk, ay hôpital, di fa maye ambulance. Am nag ñoo xam sax moo yor seen fayu courant, moo yor seen fayu ndox. Nga ñëwaat Dakar fii mu dëkk Yoff Layeen, bu appel jotee kër yi ko war yëpp lay dugal enveloppe ba pare yëkkati lu ay lu mat ay xaalis bu weex tal jox ko fédération Layeen pour mu jàpp ci appel bi. Kon kooku Yàlla na ko Yàlla sama borom fay. Xoola feebar bi, Tahirou 1 milliard la yëkkati joxe ko, 1 milliard la participé ci feebar bi wallaahi. Te avant 1 milliard li mu joxe ëpp na 80 millions. Lu doomu aadama yëg ak lu mu yëgul. Te bëggul a feeñ fen de, ndax da di milliard nag boo koy joxe il faut nga feeñ.
Waaw, fi ak suñu réew mi fi mu toll nii.
Moo tax ko ñu génn ko ci télé bi mu taxaw ak Abdoulaye Daouda Diallo ministre, yaa ngi dégg, finance, mu jox ko chèque bi. Mais Tahirou bëggul sax di feeñ télé, wallaahi bëggu ko, ndax day def te Yàlla tax.
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla aar ci barke Seydina Mohamed, Yàlla fay ko. Kontaan naa ci moom trop, sama xol seet na si moom 100% Tahirou Sarr bi.
Ndeysaan.
Maa ngi ziar ñëpp di gërëm ñëpp ci barke Seydina Mohamed, Yàlla na Yàlla sama borom aar.
Amiin yaa rabbal alamin, Yàlla na ko Yàlla suñu borom aar. Kooku moom mais di Tahirou Sarr, ni ko olof di waxee rek, def ko lu comme que def ko lu bon la ñuy siiwal, def ko lu baax waruñu ko mën a fàtte.
Wallaay dëgg la, wallaay.
Man ni li ma gën a neex ci Baye Mandione mooy nit ñee ko seede, ah Baye xol bi dafa yaatu macha allah. Yéene doomu aadama ni nga yéene sa bopp nga yéene nit ñi au fait, parce que Baye amul kersa wala complexe yu toog waxal nit lu mbaax ci àdduna yëpp di ko dégg.
Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam, Yàlla da kaa bind muy gën di muy def, muy suñu royukaay. Yaa ngi dégg de, nee na ku gërëmul nit doo sant Yàlla suñu borom, ndax Yàlla wàccul téye kenn di jox mais à mais jàppal lépp lu muy joxee da koy jaaral si doomu aadama.
Dëgg la.
Kon nag bu ko Yàlla jaaral si doomu aadama boobu, waaye mais yow boo ko waxul da ngay soxor ndongolo sax, waaye nag ku la defal lu baax boo ko waxul bu lim ay noonu la si boole.
Dangaa soxor. Waaw. Buy lim ay noonam na la ci boole.
Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon man day 100 francs yu ma di jox dama koy wax, man ama ci complexe. 100 francs yu ma doomu aadama jox baa ma yoon maa la jàppalee lii, barke Rasul laay moo taxee dama koy wax.
Non, man loolu nit ñi dañ ma koy wax, dañ naan Baye Mandione moo mën a dóoranteeg yow léegi ku génn wax sa yu baax.
Waaye mais àdduna amul solo. Lamba ji ay minutes, ay quelques minutes la ñu ne suñu adversaire rek, bu jeexee ñooy bokkaa suñu ndey, bokkaa suñu bàyyi, dimbalante. Yaa ngi dégg, demalante dikkalante. Ah, Modou Lo maa ngi koy jaale waajuram mu góor fan yii passé, waajuram mu góor génn àdduna, mais mbër yëpp a fa daje. Yaa ngi dégg, man sama waajur bi mu génn àdduna fii, mbër yëpp a ñëw jàlle si ma, mbër yi ne ci activité beeg ancien gloire ñëpp a ñëw jàlle si ma fii nii. Kon nga xam ne ñoo bokk ndey baay. Barki demoo Ndiaye, Pape Dia bi mu génn àdduna, ménagère de mag bu Bombardier, mbër yëpp a dem mbur jàlle ji. Ñu mënta dem yëkk téléphone woo ko. Xam nga ama seen bi yaayam génn àdduna, ñëpp a dem jaale ji. Balla Gaye magam bu jigéen génn àdduna, ñëpp a dem jaale ji ko. Kon nga xam ne ñun bëri ñëpp benn lan. Wallaahi ni ñuy nekkee benn nag, bu aw xew amee, ah, ñun mbëri yëpp dajaloo fa tey, ab dëj am, mbëri yëpp dajaloo fa saafunte nice. Ah, buñ jugee ci xew woowu na xol yi du continuer noonu, kenn ku ni yéene sa morom jàmm. Ndax tey Sénégal tey li mën na laa xas, mën na laa saaga, mën na laa def lu ne, waaye boo amee xewu tiis rek da lay yërëm. Barke Rasul dafa lay yërëm. Waaw, da lay yërëm bu baax a baax. Te mën na laa saaga xas la, mais boo amee xewu tiis rek bu ñëw ci dëj bi daf lay yërëm. Wallaahi man sama papa génn àdduna, am na ku ñëw fii ànd ak Gris Bordeaux ñëw fi ak ay mbër bu ñëwee fii, mais bu ñu wàccee benn mbër dafa tey sama loxo non baa ma yoon maa ngi lay jégal. Ma ne ko lan la? Mu ne ma yow di nga lakk ñu bëree bëree bëri. Wallaahi moom ak ñoom Gris ñëpp ku ne seede ci man wax ay wax a wax. Maa leen du ma dara, ab taalibe laa rek. Waaw, yeneen sama sëriñ, man ab taalibe laa, maa ngi seen ginnaaw rek. Àdduna amul solo. Yamal xiyaam kenn du ko laaj.
Déedéet.
Yàlla naa na da nga doon bëre amu fa de. Yamal xiyaam kenn du fa laaj làmb, amu fa. Kon nag loolu àdduna lay am fii am fo.
Mbiru àdduna la, nañ ko rafetal.
Te man seen maam laa gëm, te seen maam nee na ñun yéen ñi ma gëm, boo àdduna di soo dara na ngeen soowandoog ñoom, waaye bu mu àgg seen xol na ngeen soowandoog ñoom nii rek. Man nag noonu laa mel ci làmb gi. Kon nag Yàlla ñu Yàlla sama borom jàppale quoi. Vraiment maa ngi kontaan trop ci déplacement bi nga ñëw fii, te xam naa ne waxtaan wi am na solo, neex na.
Amiin, amiin, Yàlla na Yàlla. Non, am na solo, am na solo, parce que ba tey laalaguñ ci làmb, ba tey laalaguñ ci làmb.
Waaw réseau, waaw, xam naa ne waaw waaw.
Mais avant ma dugg ci làmb, dafa am koo xamante ne foog ma dugg si yéen ñaar, am point boo xamante ne foog ma dugg ci, ñu am tuuti luñ ci développé, ndax gis nañ seen diggante sax, du ma wax sax man, mais jaaxal na àdduna. Démb rek maa ngi seetaan benn ITV muy defaat témoignage bu rafet sa diggante ak nga développé ci, parce que maa ngi koy seetaan démb, gis muy def développement bu am solo macha allah si diggante ak ñoom ak Baye.
Ah ndeysaan, dëgg la, dëgg la. Waaw, xam nga moom rek moom dafa baax. Yàlla moom moo ñuy boole bi mu nekk ma nekk xale bu ndaw, soo mu jógee géej entraînement damay jaar këram noonu, Yàlla dogal noonu xamante ma ak moom.
Ba ci biir waxtaan mu xamal ba sama papa, Yàlla na ko Yàlla sama borom teeru sa àjjana kay, sama tàndee ko du mbokkaam la quoi, Mbay Fall may ngone. Boo xoolee sama combat ak Bosoka Korong Mbuur, daanaka nit ñi dañoo fàtte sa victoire bi ndax ñëpp Mbay Fall la doon waxtaan ndax lam fa def. Waaw, ñëwee xol ñëw dal sama kaw téye ma di waxu fëlañ fëlañ yi sol ensemble kos bu rafet. Xam nga ndax mbégte quoi. Kon nag loolu mu defoon noonu, Yàlla na ko Yàlla sama borom fay, ubbi ko bunti xéewale ci barke Seydina Mohamed. Lépp lu mu wax si man ci lu baax rek ci moom la nekk. Man du ma dara, ab taalibe laa rek, waaw.
Dëgg la.
Maa ngi ko ñaan Yàlla aar ko ak oto bi nga buggaan may nag, oto bi oto bi bi. Jàmmalaay laa tuddee oto bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Non, oto bi démb jaar na fi, gis naa oto bi quoi, macha allah.
Gis nga oto bi.
Kon buggaan Yàlla na ko Yàlla aar ci barke Seydina Mohamed.
Amin, amin, amin.
Ndax àdduna def lu baax rek am solo, ndax bu nga koy nital da ngay kontaan.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla baax na quoi.
Yàlla baax na, def lu baax rek am solo. Mbokk yi, yaakaar naa ne ni ma leen ko waxee rek, tey Baye Mandione laa seet si, te bi ñu seetsee ak bi ñu toogee ak moom dañuy waxtaana, ndax ni ma koy waxee rek, nit la koo xamante la xol bee yaatu, mu yéene ñëpp jàmm am ak li ñu dese si temps bëriwul. Dañuy tëjee ak benn point rek. Xam naa bu corona bi jeexee loolu la ñuy ubbee saison bi de sa diggante guy.
Guy ga non guy gi man amuñu benn problème, amuñu ma jaaxal fan yii.
Non, man xam naa ne amu leen problème, mais nit ñee bëgg seen làmb fa ngeen développé ci.
Amuñu ko maa guy gi.
Waaw, ay adversaire ngeen,
Yaa ngi dégg? Erreur communication la woon, dafa génn wax ma génn tontu ka. Génnatul, kon amatuma droit di wax ci moom dara. Waaw, dafa génn wax ma génn tontu ka, génnaatul.
mais seen làmb àdduna bëgg nañ ko de.
Waaw, Yàlla baax na, nu Yàlla may fekkete la instant benn combat fi am muy coronavirus bi na Yàlla nañu Yàlla suñu borom Yàlla jëlee ko fi rek, moom rek mooy adversaire bi instant bi nii. Waaw, moo gàllankoor lépp, Yàlla na ko fi Yàlla sama borom jëlee ci barke Seydina Mohamed, delluwaat suñu activité yi quoi vraiment.
Amiin, Yàlla na ko Yàlla suñu borom jëlee ko fii te ñu delluwaat ci at fi tey. Xam naa fu mu nekk nii jël nañ sa temps, bàyyi dañ lay bàyyi rek nga joxe dernier mot yi.
Non, tey kontaan naa du baax rek ci déplacement bi ngeen def quoi. Dafa dëgg Yàlla émission bi daw na ba ci digg ba su may kilifa ñëw, ku ci mel ne Ablaye Thiaw. Yàlla moo ñu boole maag moom bi sama papa génnee àdduna ba léegi. Xam nga moom moo ñëw fii toog sama wet place waajur.
Dëgg la.
Ndax yaayam ak suma papa ñoo bokk ndey ak baay. Xam nga mais dafa ñëw bu ko neexoon mu ne baa mu xale bu ndaw la yore sama yoon new si moom. Affaire yooyu quoi. Mais day dagg itam yëpp yow nekkandoo ak man fii, man tamit saa ma may jot damay dem këram. Te man na maa jur. Kon Yàlla na ko Yàlla sama borom aar ci barke Seydina Mohamed, sàmm ga sàmm njabootam gépp.
Ndeysaan. Amiin yaa rabbal.
Ak rakkaam ji nga xam Moussa Kane suma mag la. Yàlla na ko Yàlla sama borom aar, moom borom xol bu leer la, nit ku baax la, ku am yéene, ku gëm mbokkam. Wallahi Yàlla na Yàlla sama borom defal gudd fan wi gërëm, defal ko nag waa kër gi yëpp, suma mag Mañang, suma mag Assane, xam nga suma bu jigéen yaam fay, sama doom yi bàyyi ma jigéen, xam nga ñoom maanaam ñoom ñëpp, maanaam sama rakk bàyyi ma joon suñu maanaam ba am na état.
Dëgg la.
Waaw, suma gars yi laay waxal nag, promoteur yi nañ gëstu boy bi. Waaw, instant bi wax dëgg Yàlla moom jot na ngeen jox ko ci combat yi baax yi quoi.
Dëgg la.
Waaw, mu gañe ko, mu gañe ay millions comme ay moromam. Waaw, instant moom macha allah liggéey na ba taxaw. Maa ngi lancé sama mbokki promoteur yi affaire boobu, ñu jàppale suma rakk Baye Mandione Junior mu feeñ koom ñëpp. Waaw, kontaan naa trop quoi vraiment.
Ndax rakku mbër la.
Yàlla na Yàlla sama borom aar, Yàlla aar la, aar sa caméraman, xam nga Sénégal jëm sa kanam.
Amiin, amiin, amiin. Mbokk yi, yal nañ Yàlla suñu borom aar ñi nga xamante ne tey ñooy doomu sénégalais nekk ci réew mi, nekk fee nga xamante ne tey ci bitim réew. Waaye di nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ne moo di les frères Sénégal Buzz 221. Saa su ne maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di rafetlu ànd bi nga xamante ne ñu ngi ko ànd ci fi nga xamante ne moo di Sénégal Buzz 221.com. Di kontaan naat bu baax a baax ci sama invité Baye Mandione. Ni ñu koy waxee rek, bu ñu toogee ak moom dañuy waxtaan, bu ñu toogee ak moom dañuy développé, ndax nitu jàmm la, nit la koo xamante ne bu waxee ba dem di nga ci jëlee njëriñ, rawatina li nga xamante ne développé ko na ci làmb, nañu ci jàngaat bu baax a baax a baax. Mbokk yi, di amaat kontaante bu baax, di leen jox dig daje ci beneen numéro incha allah. Jërë ngeen jëf.